Ngay jëlee xaalis nel da nga demoon cagatu ji. Loolu sax man ñoruma. Xam nga lan moo ma ñor? Dama leen doon wax ne takk naa ñaareel.
Pap, ñun amul lu ñu lekk nga naan da ngay takk jabar.
Eh, te sa làmmeñ laa wax. Man du ma wax doom di ma tontu. Li may def def naa ko te kenn mënu ci dara. Dégg nga bu baax li ma la wax. Na mujj tey nag may wax nga may teg nga ci tontu. Seen yaay na dee, sama yoon nekku ci.
Boo bëggee jot sama jikko, tuddal sama yaay. Duma ko fowee, duma ko kafe maanaam sama.
Damaa bëgg nga gën a gëm sa bopp, fonk sa liggéey, ndax say moroom rek laa fi yoroon ba ñu sëy ñu jox ma la, te boobu ba léegi awma si dara lu ma naqari. Ma bëgg xale góor yi di ñëw si restaurant bi nga sëkk ak ñoom jënd ak jaay, ndax nit day gëm boppam. Man mii di wax ak yow, naanaa laa doon jaay si arrêt Sicap Mbao. Omar mii fi ñëw barka démb, mu nekk nit ku baax, nit ku am yërmande si jigéen. Fa la ma fekk gis ma may daan sama doole. Tey restaurant bii nii moom moomu ko ibbil, ma nekk fi di daan sama doole. Ma bëgg nga gën a góorgóorlu bu baax.
Bàcco, man dama la jàpp ku mag ju ma bokkal ndey ak baay. Ñooñu nga fi yoroon, su ma leen rawul, ñoom duñ ma mës a raw bu soobee Yàlla.
Macha Allah, kontaan naa.
Waa Mbisaan, ah, bëggoon naa nag tey ñu waxtaan. Waa Mbisaan, nga foog ni nag jotul nga yóbbu sama géer nag mu nuy ñi magam. Ah waaw, comme te sax donte nee nga yow sa njaboot moom tekkiwuñu dara, waaye ñun loolu ñun ñoruñu. Àdduna amul solo.
Ndaag nag bi nga dalee wax ba tey, donte nag wax rek ngay def, yaa ngi doog a wax dëgg. Ndax bébé, li ndaag wax rek muy dëgg. Sa jabar man sama mag la, sama warugar mooy soo ma takkee kañ ma dem nuyu ji ko.
Xoolal nay tey léegi léegi soo paree nga jóg ñu dem.
Ah chéri, loolu cembare la nag. Yow tamit, yow xam nga ni kooku sama mag la, sama jàkkaarloog moom xam nga warul yomb. Loolu lu may waajaat lay doon.
Xoolal, heure boo paree man pare naa.
Jeex na.
Aïcha, est-ce que xam nga lan moo ma jëlee bitim réew ma ñëw Sénégal? Aïcha, dañu jox valeur u 30 millions de francs CFA la ñu jox. Ma am ci yow confiance totale, ma yëkkati valeur bu toll noonu teg ko ci sa loxo, Aïcha. Moo tax ma la doon laaj li ma la joxoon, ana foo ko dugal?
Yaa ngi fàttali ko ki ma fi boole loon?
Mooy Ghanéen bi.
Waaw, kooku daal laa jël marchandise bi teg ko ci loxo, mënatuma ko woo téléphone ba jot ko.
Non mais Aïcha, yow tu m'as fait rire, Aïcha. Aïcha, yow danga may def ay reetaan. Yow li ma la jox ci alal nga ne yëkkati nga ko jox ko nit, nga koy woo mënatoo ko jot, mais loolu du lay, Aïcha, loolu du lay. Wax ma leneen. Te beneen aspect bi moo di mën nga liggéey, werante tuma ko lenn ay sa cat, te danga ko war a wàññi, danga ko war a bàyyi, mooy da nga bëgg xaalis. Di la fàttali benn affaire ne la dama fee bàyyi ay nit yu compétent, ay nit yu responsable, muy ay góor ak i jigéen. Aïcha, ma jël sa personne yow pour ñu liggéey man ak yow. Mais kon am na loo xam ne jaaduwul ma toog ak yow fii nga ma koy wax. Te beneen bi ma lay wax moo di nga bàyyi ci xel nag désormais, gis nga Europe moom, rawatina Espagne, yow ak ki ngay liggéeyandool, su ma leen joxatul fa vert bu leen fa ñëwati.
Lu waral loolu?
Li ko waral du tey lañ ci war a wax, parce que li ma intéressé wax naa la ko, li ci des après dinañ ci waxtaan ma ne yow, dégg nga.
Yaay, dinaa sama faam noonu la taxaw ci kër gi, doon na la ba nga sonn, danga si takkal la wujju. Yaay, ñaanal ma rek, dund rek la ñuy jooy, Waaye yaay, sa feebar bi su la naree rey ba doo fekkee suñ njëriñ, yaay, Yàlla na ma rey.
Ibrahima.
Nga des fi ak Nafi.
Man dama bëgg màgg, dama bëgg tekki, dimbali sama
Chef, ñaar ñi dañ doon xeex, ñoom laa jëli ci woon bay door a ñëw nii.
Ok, mais yéen da ngeen a xeex ba gaañ seen bopp nii. Noo tudd yow?
Man Ndeela Mbaye.
Yow nag?
Xujja.
Fan ngeen dëkk?
Man Fass Mbao laa dëkk.
Yow nag?
Pikine.
Yéen lan ngeen jotee?
Kii daal dama am sama far boo xam ne amal naa moom 2 ans, mu topp ko rek du ko bàyyi. Sonal ma si wicc nag, far bu ma am mu sonal ma si. Xaw ma lii lan la toppee ma mboora te man góor ñi man la ñuy wër.
Dangaa ñuul, man ma xees moo tax mu topp ma. Xees li jën moo gën ci yow.
Ñu lay kaaba ga.
Doo ma may.
Mais yéen, vous vous croyez où? May wax ngeen ni hausser le ton. Yéen ci góor tax ngeen ni xeex ba rey seen bopp nii, ku nekk di am pour wax. Wa ah, ana sa parent yow?
Sama yaay mi ngi kër ga.
Yow, ana say parent yow?
Mi ngi kër ga.
Ok, inspecteur Diassé, yóbbu leen ci biir nga entendre leen, te nga convoqué ma seeni parents ñu ñëw fekk ma fii.
Si giri bi la ñuy dem.
Eh, ci biir.
Dootuma xeexati moom.
Jógal nga dem ci biir. C'est quoi ces histoires?
Tabara, Tabara.
Oui ma.
Waa Tabara, yow sa xarit boobu daf fii gëj.
Ah, Nafi.
Waaw.
Ñëwoon na fi temps yee passé rek ma.
Ah.
Waaw.
Waaw, man lu tax duggul?
Dafa yàkkamti woon keroog. Waaw.
Kon nag Tabara, man xam naa sama sàcc. Dofuloo jinne jàpp la. Xam naa nag sama sàcc kon. Nafi moo sàcc sama montre or.
Déedéet ma.
Tabara, man duma sa morom, waaye nag seen kër laa jëm léegi.
Ma Nafi bi mu ñëwee keroog ma egsewul sax ma, fii rek lañ taxawoon fii ci bayaal bi noonu.
Keroog nag daje naa ak moom ba xam fa mu dëkk. Waaye kër walaakaana boo fay dem dafa am noo fay demee. Dinaa leen won ne man ko am personnalité, ko am man maay ko am personnalité, ku riche, ko xam sama bopp. Summeeku laay def léegi ne wërul seen kër, dootu ko defati. Salaamaaleykum. Waa fii moom xanaa kenn nekk fi.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Alhamdulilah.
Fii mooy ko ñam na fi.
Waaw, fii la.
Yow la nam nga?
Man may papam.
Kon nag li ma koy doyee mën naa la koo wax. Nafi dafa ñëw sama kër sàcc sama montre or. Te su fekkee ne yow mi yaay baayam, nee ko na ko delloosi. Bu dul loolu seen plainte da leen fi fekk suba suba suba.
Soxna si, bul dem police, bul dem gendarmerie, demal tribunal. Nafi sàcc la, ndeyam sàcc la.
Laajuma la li ngay wax. Waaw, ndax wóoruma yow la ko jox wala joxu la ko. En tout cas daal lenn moo ma intéressé, sama alal na ñëw. Yow sax oto bi du la fi bàyyi ak sa kanam, ku la xool xam ne yaay sàcc bu mag. Sàccay xam morom.
Monsieur Tanor, yow yaay jëkkëru madame Diagne?
Sama soxna la.
Ok, mu ëmb ba am 3 mois, nga jàpp ko, dóor ko ba ñu yóbbu ko urgence.
Nga baal ma, monsieur le commissaire, mais dama ko mooy parce que man takkuma jabar bu mooy tontu.
Mais man je rêve ou quoi? Mais yow, est-ce que xam nga ni Sénégal fii kenn dootu fi dóor jigéen?
Loolu moo tax dëkk bi yàqu.
Non mais attends, mais yow nit nga ou qu'est-ce qu'il y a? Yow, est-ce que ay parents bi ñu la koy may dañu la pour nga dóor ko? Genre góor yu ñàkk fayda yi di yow, attends, tu sauras de quel bois je me chauffe.